Billahi samil alim min charri sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi al ahad alfardi samadi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki télévision bi Cheikh Samb Officiel, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla bari jéggal. Ñu ngi ñëwaat ak yéen seen émission daara yi ngeen koy am chaque semaine. Tey ñu ñëwaat fii nga xamante ni mooy benn brak Daaru Salaam 4, ñëw fekk fi ki nga xamante ni mooy Oustaz Maguette Ndiaye fii ci daara Mouhamad Touré, moom lañ tuddee daara ji. Kon duñ def rek lu dul yegg ci biir, xam li nga xamante ne moom la ñu Oustaz Maguette indil ci daara ji, ak fan la daara ji toll, ak fu daara ji bëgg a jëm.
Alxuraan lay tudd, soo faatoo moo lay denc ngir yónnent bi. Boo juddoo daara lay tudd, boo faatoo daara lay ñaanal. Loo fi def nay daara ngir yónnent bi. Loxo ca kaw, loo fi def nay daara ngir yónnent.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baal xaq, di la baal, di ñaan Yàlla mboolem jégal, di la wàccee sa wàccuwaay bu baax. Ko defee tey ñu ngi ñëw fii fekk si la ci daara ji, ci émission bi nga xamante ni Cheikh Samb Officiel ñoo koy def, muy émission daara yi. Ñu dem ci daara yi, daara ju nekk ñu dem waxtaan ak ñoom, xool naka la daara ji doxee, fan la daara ji toll ak fan la daara ji bëgg a jëm. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Matar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di lay ziar bu baax, di nuyu waa Cheikh Samb Officiel, di nuyu mboolem kuy seetaan ak ñi suivre, ñu abonné ñëpp. Di leen ñuy nuyu tey tamit, di leen fay nuyoo, di la wax bismillah, dalal ak jàmm, daara jaa ngi nii.
Macha Allah, yaa Oustaz, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la delloo ziar bi. Macha Allah, di am mbégte ak contentement ci teew fii ci daara ji. Suñu première question, Oustaz, mooy lan moo waral daara Mouhamad Touré, turu daara jooju, lan moo ko waral?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Moxtaar, jërëjëf si question bi, ndax loolu moom dafa mat di leeral. Waaw, ndax daara yeeg école yi xamee nañ si benn tur, yeneen tur yu dul yi, waaye Mouhamad ñi mi ñu tuddee daara ji dafa nekk sëtu Serigne Hadi Touré. Ba pare tamit daf ma jàngal, mu yar ma. Waaw, def si man lu bëree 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 bëri. Yàlla def ba tey jii nii ma yor daara, mënuma lu dul delloo ko njukkal. Awma lenn lu ma ko mën a delloo njukkal lu dul ma yëkkati turu daara ji delloo ko si moom. Mënuma koo fay, ndax yenent nee na sallallahu alayhi wa sallam: man allamaka xarfan fa huwa mawlaak. Képp ko la xamal benn araf rek mooy sa sang. Te moom, wax dëgg Yàlla, suñu mag la, waaye tamit suñu xarit la, tamit suñu sag la. Mënuñ koo delloo leen, amuñ lu ëpp alquran, moo tax ñu jëlee ak alquran delloo ko si moom. Tabaarakallah, jërëjëf.
Macha Allah, yaa Oustaz, kon mu mel ni ñun ñoo ko déggandoo. Bu mooy suñu deuxième question, muy kañ nga ko taxawal?
Daara ji maa ngi ko taxawal 1er décembre 2019.
1er décembre 2019.
Waaw, si laa ubbi daara ji, mais fii nii si benn baraak. Waaw, ndax daara ji ay kilifa ñoo koy indi benn baraak. Man ginnaaw ba ma jàngee alquran, daal di jàng majalis, dugg si fiq yi, ñu dugal ma franco arabe, ma daan jàngee Mouhamed Sakhir Gueye, Oustaz Mohamed Mbaye, maa ngi koy nuyu bi seen TV, moo ma fa yoroon. Waaw, daan ma kii lu bëri, ma yeewu woon tamit si lu bëri. Ginnaaw gi tamit sam papa génne ma, ma laxas dem jàngi, dem Fuuta. Waaw, mu dem ba mujj gi jàngi, mu boole ko kama daan jàngal, benn entrepreneur la woon, daan liggéey maçon, nekk sama rakku papa. Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem. Mu nekkoon góor gu baax, góor gu fees dell si Yàlla, góor gu yaru, macha Allahu. Mu yor ma foofu tamit di may jàngal, def si man ay tarbiya yu bëree bëri, macha Allahu. Ma nekkoon nag daan togg ak di kii daal, di tarbiya comme yenn yi. Bu wàccee ma jàng ba mujj gi damay togg añ di yóbbu sànce.
Yaa daan togg añ?
Waaw, ma daan togg añ. Def naa ay ati at. Chaque jour damay xëy gàddu sama leket dem marché nduggi. Waaw, ñëw taal, yéenu añ bi yóbbu sànce.
Oustaz, ban plat nga gën a mën a togg?
Suppu kànja daal laa mënul togg, waaye lépp mën naa koo togg.
Ah, macha Allah, tabaarkàlla. Kon yoo ko déggandoo, mu mel ni kooku mooy Oustaz Maguette Ndiaye mi nga xam ne moo nekk fii ci daaray Mouhamed Touré. Macha Allah. Oustaz, suñu troisième question dafay wax ni maanaam fan la daara ji toll ak fan la daara ji bëgg a jëm?
Waaw, deuxième question boo xoolee Fuuta dama faa sàccaale métier.
Da ngaa sàccaale métier ci Fuuta.
Waaw, maçon.
Kon yamoo ci jàngale kese daal.
Déedéet. Ba ma ñibbisee nag, ñu gis ne yeewu naa, sam papa buuxaat ma si. Ma nekk si maçon bi ba nga xamante ni mën naa rëddal sama bopp plan, mën naa defal sama bopp devis. Waaw, Yàlla dimbali ma tamit ma am si ay xarit ingénieurs yu bëree bëri. Waaw, mu am sama benn jigéen bu baax. Benn jour may xëy, parce que man ba ma nekkee xale ba léegi ba jàngale musuma koo bëgg. Waaw, parce que dama xool ne jàngalekat yi dañ leen yërëm rek.
Dañuy yërëm jàngalekat yi, la moo tax ñu leen yërëm?
Waaw, loolu tamit dafa am sew-sew. Ça dépend si jàngalekat yi ñuy yërëm. Waaw, nu ma gisee ñuy doxalee ak ñoom rek, mu daal di opté woon nekk si métier mi. Benn jour laay liggéey rek, sama benn jigéen woo ma si Dakar, soxna Habibat Wade, proposé ma xale yi foofu, ay doomu Dakar lañ, amuñu yar, daanaka ay tubaab lañ. Waaw, ma gàntal, mu ñaan ma, ma dem seeti. Ba ma demee, mu xam ne ni ñi daal yomb jar nañu dimbali leen. Waaw, ma nekk fa ak ñoom ay at ba ñu gis résultat. Commissaire police bu nekk foofu noonu, macha Allah, am ñu si dox. Mag ñi tamit xool liggéey bi foofu noonu, ñu daan ne koñ bii nii nga xamante ne boo demee police Yëmbal nga ne jokkoo rek dañ lay téye. Waaw, koñ ba nga xamante ne amul benn espoir.
Doy waar bi mu doyoon waar.
Waaw, doy waar bu mu doy waar. Mag ñi gëttama daan ni il faut que nga def fii daara. Waaw, pas arabe, daara. Waaw, yar gi ngay yar, il faut que nga indiwaat ko fii. Waaw, ndax ku ne xam na ni maam Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh, Serigne Hadi moo ko jàngal yar ko. Serigne Hadi moo jur sëñ Pamo Touré. Sëñ Pamo Touré man moo ma dalal jàng, moo jur Ahmed. Ahmed moo def si man lu mu def si man. Waaw.
Macha Allah yaa oustaz, kon nekk na loo xamante ni dama naan jàngale gi jege na lool, ndax bu ñu xoolee sarewul ak ñi nga xamante ni ñoom la Maodo dalal ba. Kon mu nekk loo xamante ni tamit lu dal xel la. Waaw, mu nekk it koo xamante ni kuy def yitte ci jàngale la. Di ngeen ci xam dara incha Allahu rabbi. Léegi suñu quatrième question, wala boog ñu ñëw ba léegi ci troisième question bi, maanaam lan moo waral, maanaam fa la daara ji toll ak fa la daara ji bëgg a dem, oustaz?
Waaw, daara ji moom fu mu toll mooy day soog a jukk. Waaw, dafa nekk xale buy jàng dox. Fu mu toll nii amul lenn lu fi taxaw lu dëgër, du si jàngalekat yi, du si place bi ñuy jàngee, du si xale yi. Ndax jàng ñett moo si daje: mooy waajur bi day bëgg doomam jàng, xale bi bëgg jàng, jàngalekat bi am pas-pasu jàng. Waaw, xale bi day dogu pour jàng. Yooyu noonu yëpp nag dañuy fexe di koy def si waajur yooyu yëpp, benn amagu si.
Ci biir loolu, xale yi nga xamante ni léegi jamono ji bari ñi ci bëgg jàng bariwut. Jamono ji xale yi ñu ci bari bëgguñu jàng, taxawaal luñ gën a bëgg. Yow loolu ban yitte nga ciy def pour def ci xale yi alxuraan?
Waaw, xale moom wax dëgg Yàlla dafa nekk li nga xamante ni mooy lu mu faral di gis rek, parce que kullu mawlidun yuladu alal fitra, ku judd rek vidd nga. Waaw, loo nekk rek dañ ko def si yow. Loo ëpp looy gis ak liñ la gën a orienté, boo moytu Yàlla bu la dimbalee si loolu nga jëm. Waaw, moo tax xale yi lu ma njëkk a def rek mooy dama occuper seen temps.
Noo occupé seen temps?
Waaw, parce que daara ji mag ñi ku tardé 7 heures la fi fekk, dañuy jàng njël.
7 heures?
Waaw.
Léegi gone yi mënut a yëg 7 heures nag, ñi nga xam ne 9 heures 10 heures la ñuy yeew, nu ñuy def?
8 heures dañuy jàng, parce que bu dee école ba tamit dañuy waaj yeewu heure. Te àddunay kase la. Waaw, man loolu sama sart la: ku bëgg nga nangu, ku bëggul nga toog. Waaw, yenn saa yi nga waajur yi amatuguñu habitude boobu, da nga koy négocier. Waaw, yenn saa yi nga proposer leen ko. Des fois damay xëy dàqandoo xale yu bëree bëri. Ñu defaat délégation ñaaw bu ñëwee ma bàyyi. Waaw, da ngay naxante ak di xupp. Da ngay naxante di xupp ba keroog li ngay bëgg rek nga am ko. Waaw, boo xoolee bu ñu duggee 7 heures, 10 heures lay jot, ñu génn ndekki 30 minutes. Waaw, bu ñu ndekkee 30 minutes dañ fi nekkaat ba jullee fi 2 heures wa ilaa ñu teel a wàcc 13 heures et demi.
Dem añi ñëwaat, duggaat 15h30, wàcc 21 heures.
Macha Allah, kon mu nekk loo xamante ni yombul yombul, parce que léegi daara yi ba léegi 17 heures la ñuy wàccee gone yi. Moo tax dañuy am long temps pour dem fooy, pour mun a dem nekk ci leneen. Te xale bu amee temps rek mun na nekk ci loo xamante ni après yow waajur bi du la neex. Fa laa jaaree dugg ci biir xale yi tari alxuraan bi, naka la demee fii, ndax am na ñu fi génn di mokkal alxuraan wala fan la ñu toll daal ci tari alxuraan ji?
Waa, jàng alxuraan ji moom, wax dëgg Yàlla, ndagam dañuy soog a door. Boo xoolee lu si ëpp ñu am, bu ñëwee sax daanaka dañ leen dalalaat ijji. Waaw, boo nee benn ne ñaar moom ñi si dalalaatul ijji bëriwul, ndax duñ fer ijji. Mais macha Allah, ñu ngi gis ne ñu ngi dox bu baax. Waaw, mu ngi avancé bu baax a baax. Ndagam daara ji yàggul nag. Waaw, li ñu teree nelaw mooy xale yi tari alxuraan, waaw.
Ci biir loolu, oustaz, nga ñuy indil benn xale mu ñëw taril ñu alxuraan, ñu déglu ko. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, ñu mun cee taataan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. صدق الله العظيم.
Waaw kay, macha Allah, ñoo ko déggandoo, alquran ju neex ji sell ji nga xamante ni moom la Cheikh Seydi Hadji Malick doon wax naan: inna alqurana huwa al mizanu taarifu min huwa ma hawayta min al ashwaaqi wa sadami. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla, boo koy déglu day neex ci xol lool, doo bëgg sax mu jeex. Waaye it macha Allah, oustaz, ñu ngi bég bu baax ci alxuraan ju sell ji nga xam ne xale bi tari na ko léegi. Oustaz, ci biir alxuraan boobu laay jaaree am benn question ma la posé, mooy xale yi kan la ñuy roy ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ne ñoo dàq jàng alxuraan, ñoom Sudaysi, Xusayri, kan lañ ciy roy?
Waa, xale yi moom, wax dëgg Yàlla, gis nga ki fi jàng alxuraan ak ñu fi nekk ñëpp ñoo fi yem, ñoo yem, ñoom ñëpp koo si woo noonu la. Waaw, parce que dañuy mokkal. Ku ñuy roy nag, kenn ku nekk yaa xool, présenté nañ leen jàngkat yëpp, xam nañ leen. Waaw, kenn ku nekk yaa xool sa choix, waaw, nga jëm fa.
Mais dafa mel ne jamono ji xale yi Mouhamadou Xusayri la ñuy gën a bàyyi xel.
Waaw, boo xoolee daara ji moo fi ëpp fans nag. Waaw, Mouhamadou Khalil Xuseyri moo fi ëpp fans moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, boo xoolee daara ji ñu si ëpp moom la ñuy roy. Am na tam ñu fiy roy Abdul Basit. Waaw, am na ñu fi roy sax Mouhamadou Hadi Touré.
Beneen question bi may laajal mooy diggante parents yi ak élèves yi ak oustaz bi. Yenn saa yi dafay bari jafe-jafe lool, bari coow lool. Parents yi nga xam ne boo dóoree seen doom ñu ñëw àkki si la, oustaz, noo def ak parents yooyu?
Loolu moom mooy parents yu dul fay.
Mooy parents yi dul fay.
Waaw, parents yu la dàq yoreel weer wu dee, boo dóoree seen doom ñoo dàq kaas.
Man ma yaakaar ne ki dul fay, boo doon rey doomam sax du la faale.
Moo affaire daa dëpp léegi de. Waaw, parce que moom ku buggul buggul rek.
Ku bëggul bëggul.
Waaw, ku buggul buggul de.
Maanaam alxuraan da leen yitteelul daal.
Waaw, am na fi ñaa xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, Da ngay jàngale ngir Yàlla rek, waaye ñoom da nga xam ne physiquement pare wuñ pour seen doom yi jàng.
Waaye est-ce que it bu fekkee da ngay door doomam ba gaañ ko, est-ce que loolu tamit du jur leneen?
Waaw, dóor ba gaañ moom amul. Waaw, rëccale ba gaañ moo am.
Rëccale ba gaañ.
Waaw, dóor ba gaañ. Te itam kuy dóor buggul dóor. Kuy dóor ñàkk pexe moo tax muy dóor. Bëri na si ay waajur dama leen wax ne nii des fois seen doom yi yéen la ñuy jiital si daara ji. Da nga leen ñuy dóor ba buñ ñëwee man maa leen ñuy nax ak di lañu fompale ki ronxañ. Waaw, des fois da ngay gisee dóor nga ko ba gaañ xale bi. Waaw, dóor nga ko, waajur yu bëri maa la ñuy àkk si loolu. Kooku noonu di dóor ba def noonu doomam. Des fois da ngay laal doomam rek bu kii, waaye man sama daara ku fi àq ma dàq la. Ku ma àkk si ma dàq la.
Nga dàq xale bi.
Waaw, dama dàq, dama am ay règlement dàq. Bu si gën a sévère nag mooy définitivement.
Maanaam dàq xale bi dañu door fi jàngee.
Waaw, parce que fexe naa bañ xam ne qualité jàng yi. Waaw, li ñuy jàng ñëpp bëgg nañ ko. Waaw, léegi nag man boo mënul respecté lu may kii mooy dooma tardé, dama lay dàq. Waaw, man moom ku buggul mënu maa def ak yow. Waaw, ku jàng moom fala budda il faut que ñu dóor. Man mii di wax ak yéen, sonnuma sama jàng te luñ ma wan xaaj bi xaaj bi xalaatuma ko te xale yi. Kon may wax parents d'élèves yi, alxuraan ndagam yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ si fitnaal. Dem ba xale yi ba ma leen nettali tarbiya si Alxaaji Abdul Aziz, bëri na si xale yuy jooy. Waaw, si Sëriñ Hadi lu mu ko doon teg. Waaw, si ay métit nga xam ne ni Yàlla lu muy yor da koy jaay, mayewu ko. Waaw, ku bëgg si dara Yàlla ji faaw nga sonn. Waaw, faaw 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 nga sonn. Waaw, il faut que alquran Yàlla daf ne inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Wax ju diis laa wàccee si loolu. Loolu faaw ñu teg la lu diis mu soog a dugg si yow.
Waaw. Oustaz, boobu li may laajaat foofu, maanaam dañuy gis léegi bari na xale yoo xam ne dañuy génn ci daara mokkal alxuraan, waaye boo leen xoolee daraay alxuraan du nekk ci ñoom, dañuy génn dañuy déborder ba kenn du xam lu ñuy nduru.
Waaw, ñooñu mokkaluñ alxuraan. Mokkaluñ alxuraan.
Lu tax?
Waaw, parce que lu ëpp solo mooy alxuraan mokkal la. Yàlla na inna alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan bu la jàppee wa yubassir al muminin waaye wa yamaluuna salihat. Waaw, alxuraan daf lay orienté nekk sa cëri, boo waxee muy alxuraan, boo defee muy alxuraan. Foofu njàngale moo fa am waaye yar amu fa.
Waaw, dañoo waroon dañu li ñu waroon jiital moom la ñu jiitalul. Muy dañoo waroon jiital tarbiya ba pare war a def ci moom alxuraan.
Waaw, boo xoolee léegi jamono nu mu demee mooy dama naan sëriñ yi jàngaleetuñ sax alxuraan. Dañuy wut xaalis rek. Jàngale alxuraan te Yàlla tax yombatul. Yombatul. Waaw, yombatul. Moo tax it xale bi da ngay def si moom lu muy tari, lu mu bëri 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 bëri, am na lu ko ëpp solo. Bu génnee ñu xam ne ni kii alxuraan a ngi si moom. Waaw.
Maanaam alxuraan dafa war a jiitu ci moom ba pare, maanaam balaa nga def ci moom alxuraan daal defal ci moom yar ak teggin ba pare.
Waaw.
Ba bu ko gis dina xam ne kii am na fu mu nekk foo xamante ni ku fa yóbbu sa doom doo ko rëccu. Waaw, mu mel ni rek kon dañuy ñëw si suñu dernière question, muy lan wàllum social. Oustaz, daara ji laaj na jàppale, laaj na defaraat, ndax bëgg nañu comme ni université yi mel, daara yi mel noonu. Waaw, waaye est-ce que état bi warul ban état bi instant ban taxawaay la war a amaat ci daara ak ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi?
Ah, daara yi moom état moom, comme ni ko Oustaz Makhtar Sarr di waxee rek, yàlla na ko Yàlla sàmm, mooy kumba amul ndey.
Kumba amul ndey.
Waaw, xam nga fii nii dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Français bi mooy kumba am ndey, daara yi mooy kumba amul ndey. Mais Sénégal gii nii lu ñu couvrir, ñu xool ko ba gis ko, mooy daara jiitoo na fi école lu tolloo si 900 ans. Am na sax ñu ëpp loolu, wax lu ëpp loolu. Waaw, waaye seetaan bi dafa ëpp te jaadootul. Waaw, man nag si sama côté laay wax, ndax tey jii nii gox bi nu mel, ñun suñ président mooy monsieur le maire di Daouda Ndiaye. Tey lu mu bon bon rek tànkam waroon na dëgg si daara ji, waroon na fexe daara ji dépassé fii. Waaw, daara yi nawet bi jaxaw tuuti ñu bañ a jàng, farlu moo am rek.
Ndox mi yooyu.
Ndox mi yooyu dafa fees dell. Waaw, après di nga ko jël.
Dinañ ko jël.
Après di nga ko jël, nga gis al yooyu ni ñu koy seppee si biir daara ji. Farlu moo am. Man mii nekk si daara ji, damay fayee ko si daara ji, di uti feneen xaalis, di miiraas sama bopp di siy def.
Waaw, boo xoolee tamit ña nga xamante ni ñuy dimbali ngir Yàlla, xaw ma dañ ko yëgul, xaw ma, mais daara ji dafa laaj dimbali ngir Yàlla. Waaw, kuy dimbali ngir Yàlla, ñun tàllal nañ la loxo pour nga dimbali ñi li Yàlla tax.
Sa ñen ak ñen nga ci woo ci dimbali?
Dimbali ji, maa ngi si njëkk woo soirée. Soirée moom ñëw na ba fii, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy xaar nag. Waaw, Aline Kébé Dia. Aline Kébé Dia. Aline Kébé Dia.
Ndeysaan, ku baax, yaa ngi wax ku baax.
Waaw, déglu naa sa discours de. Waaw, waaye tamit ñu ngi lay xaar fii si daara ji. Waaw, ñun ñu ngi lay xaar fii nii si daara ji. Waaw, di laaj woo tamit monsieur le maire Daouda Ndiaye. Waaw, di woo ñu bëri, maire Yaama, soxna Rama, soxna Xabibatu Wadd, sama ñu baax ñooñu. Macha Allah, ak parents d'élèves def nañ benn association ba nga xamante ni dañuy dajale weer bu dee lu ñu am pour def ko si daara ji. Boo xoolee mu si sañ doole moo la gum nañ di sàkk, jënd nañ suñ suuf tegagum. Waaw, daara ji duus yi ku ko gis xam na ni baaxul. Fii nii ni mu mel war koo mel, dafa war a rafet. Waaw, dama bëgg daara ji booy rafet.
Comme ni ko Oustaz Daaru Mbaye waxee rek ne université lañ bëgg daara ji mel.
Waaw, dañoo bëgg def ko étage. Jigéen ñi nekk si kaw, yaa saydaa ma la yor leen.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen ñi nekk si suuf, man mii ma yor leen. Waaw, ñuy def si ñoom éducation bu baax. Te daara ji tey jii nii bu ñu Yàlla dimbali woon, am na xale ya nga xamante ni seen tarbi dafa laaj pour nga téye leen.
Nga téye leen ñu toog ci daara ji.
Waaw, nga téye leen pour ñu toog si daara ji. Waaw, mais amuñ fi ñu leen def.
Ñàkk fa ñu leen def mooy waral loolu, mooy waral yar bi nga bëgg ci ñoom du yomb.
Du yomb. Des fois mooy ñun dañuy fayeeku li ñuy fayeeku, ñu jëlaat ko ñeneen ñi di koy jox pour di la ñuy téye ñuy yendu ñu li lekk. Parce que daara ji am na si ñoo xam ne dañuy jóge ba Kër Massar. Am na si ñoo xamante di jàng si fii. Am na si ñoo xam ne dañuy jóge ba Tali bu Xonq ñëw di jàng si fii. Am na ñoo xamante ni dañuy jóge ba koñu Birane Wayal. Baay Birane Wayal, kenn xamul ñaati élève lañ. Waaw, ñii dañuy jóge ba koñu Jolof. Waaw, bu ko defee ñooñu mu ñu wàcc 2 heures wala 1h30 nga la ñuy bàyyi ñu añi. Waaw, il faut que nga toggal leen ñu añ.
Toggal leen ñu añ.
Waaw, te loolu mënul jugee fenn fu dul suñ poos. Waaw, te fayu daara ji, xale 2000 francs kese lay fay. Mag 3000 francs kese lay fay.
Te boo demee ci école ñu ngi fay ko 10 000, 15 000, 25 000.
Bon, 10 000, 25 000, 15 000, loolu ñu koy romb di dem. Di koy romb fii, wallahi da nga fiy gis xale yaa nga xamante ne yow yaay mujjee jël jënd aliwe jox leen, baa nga jënd téere jox leen. Te seen papa yi ñàkkuñ ko. Waaw, dañuy gis ay parents d'élèves yoo nga xamante ni dañ koy am. Yow yaay def ngir Yàlla, rayante rayante de. Mais fay lay jot duñ ko fay. Parents d'élèves yi day lañ fayal seen doom yi, wasu leen ak seen doom yi, day lañuy fayal ñuy jàng. Ab Oustaz Maguette juru leen, juraanu leen. Waaw, te lii sama sutur la, dama si liggéey nag. Si laay sutur la woo. Am na fa nga xamante ne bu fa àggee, kenn ku nekk da ngay téye sa doom. Li nga yor man du ma ko bëgg a gën a sa doom, du ma la ko gën a bëgg mukk. Da ngay bëgg kay ma bëgg la. Waaw, waaye njaboot gi nag, njaboot Yàlla la, ñun ñëpp ñu boole sàmm. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bokkandoo jàpp. Waaw, ñu ngi si woo Seex Sàmb bu baax a baax moom tamit.
Macha Allah.
Si social bi. Waaw, ak waa kër maam xayta dàmbale ko si meen Jóoba.
Ànd jàppale Cheikh Samb.
Àndal jàppale Seex Samb, daara fédération bi. Bu benn barak. Mutahabina fillahi. Di si gërëm Abdal Aziz bu baax taxawaayam si daara ji. Ak oustaz yi may jàppale ak yaa Seyda, ñoom ñëpp. Tabaarakallah, ndax daara ji xamul ñaata personne ñoo fi nekk. 143 personnes ñoo fi nekk.
143 personnes ñoo jàngee fi ci
Ñooy jàngee si daara ji. 143 personnes ñooy jàngee fii si daara ji. Waaw.
Dañuy jàng franco arabe wala arabe kese la ñuy jàng?
Fii daal alquran moo fi base. Bu weesoo loolu, fiq lañ fi jàngaat ak naxu. Alquran, fiq, naxu. Waaw.
Macha Allah yaa oustaz. Kon bu ko defee rek du ñu ngi rafetlu bu baax a baax kàddu yi am na solo. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Cheikh Samb officiel, yéen ñoo ko déggandoo. Waaw kay, ba tey rek ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy Yaay Seyda bi nga xam ne moo nekk ci daara ji di jàppale oustaz ci wàllum njàngale mi. Yaay Seyda, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay sëñ bi, di leen nuyu, di leen ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci dérangement bi. Xam nañu fii sori na, yoon bi neexul, mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, jàmbaar ngeen trop.
Waaw, loolu suñu wareef la. Waaye Yaay Seyda, bu ñu bëggoon xam sa taxawaay ci daara ji ak naka ngay jàppale oustaz ci daara ji.
Waa oustaz moom, wax dëgg Yàlla, Sama càmmeñ la, moo jiitu daara ji. Moom sama càmmeñ la. Dañuy ñëw di ko jàppale ci xale yi, xale yi jigéen yi, ñi feragul ijji ak yooyu. Dañuy ñëw rek di ci jàpp, xam ni liggéey bi moom Yàlla la ñuy liggéeyal ñun ñëpp. Dañuy ñëw rek di def suñu kem kàttan di ci jàppale xale.
Macha Allah, si daara ngeen di ñëw pour def seen tarbiya, jàpp ci liggéey bi. Waaye it coono gi ak xale yi, maanaam naka ngay dundee xale yi, wax jeeg biir beeg, ah ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa xaw a naqari rek, nooy dundee?
Ah, coono bi moom bariwul, wax dëgg Yàlla bariwul. Coono bànneex la, ndax xale moom fu nekk xam na ni neex naa yor ndax neexul yor, parce que ça dépend ci seen xel rek. Naqariwul yor moom, wax dëgg Yàlla, coono bi bariwul daal, samay xarit lañ.
Macha Allah, léegi fan ngay xaar daara ji, maanaam fan ngay xaar daara ci liggéey bi?
Daara ji moom ñu ngi koy xaar fu kawe, incha Allah, bañ dem ba xale yu bari mokkal fi alxuraan. Bu ñu ko mënee defaral daal moo ci gën.
Incha Allah rabbi, macha Allah. Kon mu ngi noonu, yaa Seyda, ay kàddu mu ngi noonu. Kon duñ def rek lu teg fii suñu baaraam ci kanam. Waaw kay, macha Allah, ñoo ko gisandoo. Lii lañ leen jëlaloon ci daara ji nga xam ne mooy daara yi Mouhamad Touré, ci daara yi Oustaz Maguette mi nga xam ne moom moo nekk ci daara ji di ko doxal. Macha Allah rabbi, ngeen gis li nga xamante ni moom moo fi jot a xew ci taril alquran bi ak kàddu yi nga xam ne jot na fee jib. Kon bu ko defee rek, incha Allah rabbi, duñ def loolu di sant ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi, ku ci mel ne suñu caméraman bu ñaawal bi di caat bu Serigne Babacar, macha Allah, nekk ci wàllum caméra yeeg montage yi, macha Allah. Waaye duñ fàtte suñu jigéen ñi baax ñi nga xam ne ñu ngi suñu wet, ku ci mel ni soxna Mama, waaye soxna Ndey Ñang, macha Allah, Mariam, soxna Mariam, soxna Ndey Ñang, Xaaji Bachir, macha Allah rabbi, ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax. Di tekke ni fii suñu baaraam rek, incha Allah rabbi, ba beneen yoon, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.